La bu ñu doon doxal. Yàlla dogal na ne ñii ñoo jàll, ñoom jàlluñu. Danañ jàll bu soobee Yàlla ci leneen.
Liste complète bi, Ngoné Saliou Diop.
Danga ma doon laaj balaa.
Waaw, doon la laaj tamit ci ñu wax ni grincement de dents yi nga xam te du ñàkk ci ñi nga xamante ne ñu ngi doon xaar, bëggoon gis seen bopp ci liste bi te gisuñu seen bopp, du ñàkk ñu wane frustration bu ni mel.
Xam nga foo ko jëlee exemple. Yow mi toog di wax, li ngay wax am na ñu mu neex, am na ñu mu naqari. Mënoo neexandoo ñëpp, mënoo satisfaire ñëpp.
Lu leer.
Day am ñoo xam ne dañ ciy gis seen bopp, am ñoo xam ne duñ ci gis seen bopp.
Dëgg la.
Bu liste bi génnee, loolu ñëpp dañ koy xaar. Dina am ñenn ñoo xam ne loolu du leen neex. Parce que am na ñoo xam ne peut-être que yaakaaroon nañ bokk ci te ñëpp mënuñoo dem Assemblée nationale.
Ñëpp mënuñoo dem.
Peut-être que des na yeneen poste, am ñeneen ñoo xam ne ba tey ñu ngi ci doon choix bi, comme ni ko sëñ bi waxee. Ñoom li leen ñor, li leen yitteel mooy Diomaye ak Sonko ak ñoom ñu àndal doxal. Ñoom defuñu ci pour wane ne damaa def, joxewuñ seen xaalis pour wane ne damaa joxe xaalis. Tooguñu di xaar kenn koo xam ne daf leen di neexale poste wala mu jox leen poste de député Assemblée nationale. Ñoom li leen ñor mooy seen réew. Gis nañu ku koy doxal, dañoo nekk ci ginnaaw. Am ñoo xam ne dañuy investir def ci toog en retour di xaar ndombo tànk goo xam ne jox nañ leen ko. Kon faaw mu am ñu mer, faaw mu am ñu kontaan. Li des nag mooy lan? Élection législative ak élection présidentielle bokkul, ñaari mbir yu différent la. Pa Moussa mi ngi wax léegi, dama ciy d'accord ak moom ci gis-gisam la, waaye ñu ne am na yeneen gis-gis. La newoon ci Ousmane Sonko ba muy joxaañ nit tey nankaan votel kii wala kii laa bëgg mu dem, nit kooku gis ci moom loolu votel ko. Man jàpp naa ne dañagul, dañ ko tegoon injustice, xañ leen seen ak ak seen yelleef. Nit ñi am loo xam dañ cee meroon, ñëw ànd ci ak loolu ne dañ leen koy fajal. Waaye la fi nekkoon ba tey daf fay jógeegul.
Waaw, vraiment.
Parce que mënu fee jógee ci 6 weer, 7 weer.
Waaw.
Li koy defar ni ba ku nekk nag mën a toog xam ne ñii da leen war a bàyyi mu doxal mooy bu lépp yembee ba ñu am majorité Assemblée nationale, voté seen ay loi, voté seen ay budget di doxal nag, ñu xool ndax waa jaa ngi wala waa ji nekku fa.
Très bien, loolu rek ay wax ji.
Mais léegi mën a goo ñëw ne maa leen jox réew mi 6 weer, ngay toogaat di xaar leneen ak leneen ak leneen, munta ne.
Non, waxuma loolu de, dama ne.
Man de Pa Ousmane fii laa koy déclaré.
Sonko mu ngi prison.
Loo bokk procès Ak loo nekk nekk sama waay.
Ousmane Sonko day dund injustice actuellement.
Loo bokk
Loolu laay laajte quoi. Est-ce que actuellement Ousmane Sonko day dund injustice?
Waaw, mi ngi koy dund.
Man damay man mën naa ne waaw.
Waaw, nii pour man mi ngi koy dund.
Naka?
Parce que mi ngi koy dund mooy soxla na.
Injustice bi Xaaral, injustice bi xam nga mooy lan?
Maa ngi ñëw.
Loolu Sénégalais
Xaalis Teggi wuñ ko
Mi ngi koy dund, mën naa la ko wax. parce que Sonko, Diomaye sax mi ngi koy dund. Diomaye en tant que président ne ñaari institutions yi nañ leen tas. Ñu lànk na duñ ko tas, loolu du injustice.
Loolu Sénégal lañ ko teg, teguñ ko Diomaye.
Déet, ah waaw, Diomaye.
Loolu Sénégal lañ ko teg.
Sénégal mooy Diomaye, mooy Sénégal.
Non non.
Bu ñuy wax Sénégal tey jii, Diomaye tax.
Non.
Bu ñuy wax Sénégal nag tey, Diomaye tax.
Xoolal yow.
Pa Ousmane, bu ñuy wax Sénégal tey, kan moo tax? Diomaye tax.
Yow militant nga, amul problème, mën nga waxee.
Déedéet, déedéet.
Mais Pa Ousmane.
Même yow, oui, ma maa yow, même yow militant nga.
Non.
Yow itam militant nga.
Non.
Parce que Pa Ousmane.
Nañu wax ak lucidité.
Moussa, Pa Moussa Sow, man personnellement.
Xoolal.
Nit ku ma gis félicité ma, dana la félicité wàlle. Yow Te booba ñu ngi ci diggu combat bi.
Ki doon voté.
Jaar naa fii ci benn station sel, benn gaay, ñaari gaay fekk ma fa ni ma station baa ngi noonu, loo soxla jëlal. Yow yaa Pa Moussa Sow, yéen a tax dëgg des ci am Sénégal. Yow it militant nga.
Pa Moussa nangul nekk militant.
Xam nga.
Ba ngay xeex combat bi di jàpp booba, combat bi nit ñi ci ñemee jàpp bëriwul.
Waa léegi gis nga, léegi nag yow Touba Mbacké.
Waaw.
Da ngay dem.
Waaw.
Wàcc ci terrain bi.
Sëñ Touba noonu laay def.
Waa kay, loolooy gagné de. Mais xam nga bu njëkk ba lan ngay wax?
Man maanaam nit ñi bu yàgg di.
Non, sëñ bi da ko li si xaar ni te dina ci ñëw ak man.
Waaw, loolu baatin la, loolu moom nangul Waaw, loolu baatin.
na dafa dogu nee na.
Dogu woon naa ci te Yàlla fekk na ma ci.
Waaw.
Te dinaa ci
day doguwaat.
Bi ngay campagne 2024 fi présidentielle ak ni ngay campagne bii bokkul.
Luy différence bi?
Très bien, c'est-à-dire xam nga 2000 présidentielle.
Man sama sëriñ sax léegi Pastef la te loolu la gënoon a.
Waaw, c'est-à-dire waxoon naa ko fii nii, dina am ñoo voté, ñoo ñu voté ñoo xamante ne te ma leen a xam, maanaam vote bi exclusivement lii, parce que xam nga wa continuité bu amoon saa yi musiba am, ñoo xamante ne looloo tax ñu voté. Léegi nag majorité bi, pour man Sénégalais yi dafa logique. Mënoo jël oto bi mooy Sénégal, nga ne jël naa chauffeur président Diomaye, léegi nag caabi bi war a dawal oto bi nga ne jox naa ko sëñ Modou Assa. Kañ la oto bi dem?
Sëñ Modou kay dana dem ndax da koy
Non, dama la bëgg a wax
jox rek.
Ah, mu jox ko Macky Sall.
Dama la bëgg a wax ne dama la bëgg a wax ne Maanaam mënoo jox Diomaye ne ko doxalal, xañ ko majorité.
Mooy voté ba.
C'est pas logique du tout.
Logique.
5 ans de crise institutionnelle du bu ñu dul amal benn njëriñ, Sénégal deful loolu.
Dëgg la, lu am importance.
Sénégal deful loolu. Jël oto bi ne Diomaye dawalal, léegi jël caabi bi ne Amadou Ba dugalal sa poche. Luy loolu? Kañ lañ fiy dem? Donc major logique bi mooy Sénégalais dinañ def jox majorité président Diomaye. Mais nag élection bi, type d'élection bi. Mais Ngoné wax na ko léegi, est-ce que xam nga ne élection législative Macky Sall bi muy njëkk a am bi muy am majorité. Est-ce que xam nga ne il n'avait pas la majorité des votants? Il avait 48 wala 49 %, mais il a une écrasante majorité à l'Assemblée nationale. Est-ce que dégg nga wax ji? Type d'élection bi moo demee noonu. C'est-à-dire tey jii nii, Mën nga bañ a am 54 % des votants, am 70 % des députés.
Raw gàddu.
Raw gàddu bi moom moo waral loolu.
Raw gàddu bi quoi
Donc système raw gàddu boobu moo tax en Macky Sall, Touba daf ko gagné 2012, gagné ko 2014.
2012 gagné wu ko.
Non, 2014, élection législative 2014, il a gagné le département de Mbacké.
Loolu dëgg la.
Non, 2012.
2014, il a gagné le département de Mbacké.
Waaw.
2017, il a perdu.
Local la woon.
Du local, de présidentiel.
Présidentiel am na.
De kii Député la.
Non, 2012.
Local.
Député moo gagné.
2012, 2012, 2012.
Boolewuñ ko woon, non.
2012.
Législative bi dañ ko boole, dañu jógee ci présidentiel.
Dem législative.
boole ko Waaw, législative.
Il avait gagné le département de Mbacké.
Moo Boobu la fa
C'était 2012 wala 2014?
2012 la, 2012 la.
Ah
Boobu la fa
2012 2012.
oui, ngeen réeral ma. 2014 mooy local yi.
Waaw.
Mais 2012 moo nekk Ah.
dafa gagné. Loolu la ma ne 2012 dafa gagné. Mais après ba mu gagné foofu noonu ca la ca pare.
Ah.
Waaw, 2017 dafa ñëw perte, li ci des yëpp mu perte.
Waaw.
Malgré que amoon na kii bi.
Voilà. Léegi Léegi nag opposant sénégalais ni muy jàppale opposant bokkul ak ni muy jàppale.
Ngoné. Oui. Jàppale.
Ousmane Sonko garde intact son aura, bokkul.
Loolu nag la ñuy wax ni mooy quotient.
Ana waa suppléant ya?
Loolu beneen paire de manches la. Ah, beneen paire de manches la, oui.
Gis naa ci Maïmouna Gis naa ci Maïmouna Bousso.
Liste complète bi yaa ma ko doon wax sànq, su ko defee Fari ak kii réagir ci ñu mën a tàggoo.
Waaw, muy, muy liste Dakar bi.
Oui.
Mi ñi nga doon wax sànq, ñu ngi doon laajte Abbas Fall. Moom moo jiite liste bu Dakar bi.
Abbas Fall,
Mame Mariama Ndari topp ci, El Hadj Babacar Tambédou, Marie Hélène Ndofène Diouf, El Hadj Ousmane Fall, Ndak Thiam, Abdourahmane Diouf. Seen ay suppléants di Thierno Ali Sy, Fatoumata Sané, Mame Omar Ndoye, Ramatoulaye Sissoko, Boubacar Diallo, Aïssatou Camara Kébé, Mamadou Diène. Liste bi nga xam ne nag moom moo nekk ca Guédiawaye, ki ko jiite mooy Ramatoulaye Bodian. Xam nañu mu ngi génn ci beneen législature bi fi nekkoon, ak Mamadou Sène moom moo ci topp. Ca département bu Kër Massar, Mouhamed Siradio Souare moo fa nekk, ka ca topp di Ramatoulaye Ndom. Bu ñu demee département bu Pikine, foofee Babacar Ndiaye moom moo fa daal di jiitu, Safietou Malick Mbaye topp ci, Ibrahima Mbeng, Mame Diarra Bey ak Matar Sila. Département bu Rufisque, Youngare John, Khady Sarr moom moo ci daal di topp. Bambey, Badara Diouf moo fa nekk ak Soxna Diarra Thiaw. Diourbel, Alioune Sène moom moo fa nekk ak ki nga xam ne moom mooy Koumba Ndiaye. Département bu Mbacké, waxoon nañ leen ko léegi, muy Cheikh Thioro Mbacké. Département bu Fatick, Cheikh Faye la ñu fa jël ak ki nga xam ne moom mooy Ami Ndiaye. Département bu Foundiougne, Ansoumana Sarr ak Mariama Koli. Département bu Gossas, Amadou Ba moom moo fa daal di nekk. Département bu Mbirkilaan, Samba Dang moom nga xam ne bokkoon na ci député yi fi nekkoon ci 14e législature bi le, suppléant bi di Awa Silla. Bu ñu demee Kaffrine, ca département ba, Momar Talla Ndaw moom moo fa daal di nekk, Maymouna Dieng moom moo ci daal di topp. Département bu Koungheul, El Hadj Gueye ak Ndeye Awa Dieng. Département bu Malem Hodar, El Hadj Diop moo fa nekk, suppléant ba di Katia Sy. Département bu Guinguinéo, foofu honorable député bi ñu fi nekkoon ci 14e législature bi di Ismaïla Diallo.
Ismaïla Diallo.
Docteur Ismaïla Diallo di pharmacien moom moo fa nekk, suppléant ba di Nafi Sène. Bu ñu demee Kaolack, Rocky Ndiaye moom itam mi ngi bokkoon ci 14e bi de, Alioune Badara Diagne moom moo ci daal di topp. Département Nioro du Rip, Massamba Dieng ak Antia Dieng. Département Kédougou, Abdoulaye Sow, suppléant ba di Mariama Sadio Diallo. Département bu Salémata, foofee Mamadou Lamine Souaré moo fa nekk, kay nekk suppléant am nekk ñeer BS daal la sant. Département bu Saraya, Am Diatta Diaby moo fa nekk, Mariama Sidibé moom mooy suppléant bi. Département bu Kolda, Yoro Balde moo fa, Yoba Balde moo fa nekk, Ndeye Marie Sané moom mooy suppléant bi. Bu ñëwee Médina Yoro Foulah, Bouli Doucouré moom moo fa daal di nekk, Diaray Ba moom moo nekk suppléant bi. Vélingara, Ibou Guèye, Safietou Sow moom mooy suppléant bi. Kébémer itam, Daba Wañaan moom moo fa nekk, moom foog naa ku ñu ràññee lool la, moom itamit bokkoon na ci. Ousmane Diop moom moo nekk suppléant bi. Linguère, Malick Ndiaye moom moo fa nekk, Saye Cissé moom moo ci daal di topp. Fii di Louga nag, Serigne Abdou Ahad Ndiaye moom fay tête de liste, Mariam Fall moo ci daal di topp. Kanel, Malem Sidé Male Sila moom moo fa nekk di ab enseignant, Soxna Sow daal di ci topp. Matam, Cheikh Omar Bass, Fatoumata Diallo moom moo ci daal di topp. Ranérou Ferlo, Samba Camara moo fa nekk, Fatoulaye Diakha kookee moom mooy suppléant bi. Département bu Dagana, Ibrahima Mbodj, Marema Diamanka.
Diamanka.
Moom moo ci daal di topp. Podor itam Ibrahima Sy la ñu fa jël ak Seynabou Mamadou Sy. Fi nga xam ne moom mooy Saint-Louis, Seynabou Yacine Samb moom moo fa jiitu, Alioune Dieye daal di nekk li nga xam ne mooy suppléant. Bounkiling, Instant Dafa, Awa Sy moom mooy suppléant bi. Awa Sy moom moo ci daal di topp. Département bu Goudomp, Chérif Ahmed Dicko, foog naa Dicko moom ñëpp xàmmee nañu ko ci Assemblée nationale ba mu ñëwee ak yooyu. Sona Kinti Soli moom moo nekk en deuxième position. Sédhiou, Mohamed Ayib Salam Dafe, muy Ayib Dafe mi ñu ràññee lool, moom moo nekk ca Sédhiou. Olemata Bayo daal di ci topp en deuxième position. Bakel, Adama Tandjigora moom moo fa daal di nekk. Boy Babi moom nag moom moo nekk en deuxième position. Goudiry, Ousmane Sané la ñu fa daal di jël. Waaye Koumpentoum, Moussa Mbaye, Awa Sow daal di ci topp. Tambacounda, Madi Danfakha, moom itam gars yi xam nañu ko. Maye Sawo. Koumpentoum, waaw.
Kan nga?
Madi Danfakha.
Département Koumpentoum.
Waaw. Département bu Tambacounda. Département bu Koumpentoum, Moussa Mbaye moo fa nekk. Moussa Mbaye, Awa Sow moom moo ci topp. Waaw. Tambacounda mooy May Madi Danfakha, ka ci topp di mooy Maye Sawo. Moom mooy nekk en deuxième position. Mbour, Mamadou Lamine Dianté la ñu daal di jël. Félicité Bougane Sarr daal di ci topp, Djibi Ciss topp ci, Ami Dabo daal di ci topp. Ci Thiès, Amadou Ba nekkul surprise, moom lañ daal di jël. Du Amadou Ba bay nag, Amadou Ba bu Pastef, le juriste, moom moo fa daal di nekk. Fatma Gueye, Abdoulaye Faye, Anne Marie Yacine Tine daal di ciy topp. Tivaouane, Ousmane Ciss, Gracé Faye, ñoom ñoo nekk ci département bu Tivaouane. Bignona, Bakary Sédhiou, Ousmane Sonko di ab enseignant, waaw, moom moo ci daal di topp.
Ousmane, fan nga wax léegi?
Département bu Bignona.
Bignona, kan ak
Waaw. Bakary Diédhiou di inspecteur de l'éducation. Ousmane Sonko di ab enseignant.
Enseignant lañ bind wala enseignante?
Enseignante lañ ci bind, Ousmane Sonko.
Jigéen la.
Waaw, est-ce que dañoo
Jigéen la, jigéen la.
Waaw, jigéen waay.
Ousmane lañ koy wax.
Parce que ñaari góor mënul nekk.
Ousmane Sonko.
Jigéen la.
Am na jigéen yuy tudd.
Jigéen la, jigéen la.
Am na Ousmane, am na ci.
Bakary. Bakary boo ci tegee góor dañuy rejeter.
Non, am na sax.
Waaw, c'est clair.
Jigéen la.
F lañ def sax féminin.
Ousmane, waaw, am na.
Sexe kii Bakary masculin. Ousmane Sonko.
Jigéen la, jigéen la.
Waaw.
Kuñ ko tuddee?
Kon am na Ousmane Sonko.
Sonko xanaa.
Ah déedéet, mënuñu ko tuddee, mënuñu ba nekk département bu Oussouye, Alphonse Mané Sambou, enseignant chercheur vacataire, moom moo nekk tête de liste boobu. Ci Ziguinchor.
Ziguinchor, waaw, allez Ziguinchor.
Liste bi day ànd ak dégloo.
Ziguinchor, bismillah.
Voilà, département bu Ziguinchor, Guy Marius Sagna moo fa jiitu, Oulimata Sidibé daal di ci topp. Département Afrique australe, Lamine Faye moom moo fa, moom la ñu fa daal di def. Afrique de l'Ouest, Daouda Ndiaye, Ndeye Ndiaye, Alassane Niang, ñoom ñoo daal di nekk premier, deuxième ak troisième. Département bu Centrafrique, Aminata Diédhiou ak ki nga xam ne moom mooy El Hadj Ba. Afrique du Nord, Amadou Lamine Diouf moom moo ci daal di nekk. Oumy Goudiaby moom moo nekk suppléant bi. Amérique Océanie, Aïcha Touré. Aïcha Touré bokkoon ci 14e législature bi le, moom itam di ab enseignant, moom la ñu fa daal di enseignante, moom la ñu fa daal di teg. Département bu Asie moyenne, teg nañu fa Younoussa Sissoko, suppléant bi di Aïcha Diédhiou. Département bu Europe de l'Ouest ak du Centre et du Nord, Abdoul Kadir Sonko, Fatou Diop, Samba Diouf. Ñooñee muy premier, deuxième ak troisième, ñoom ñoo nekk ci liste bi. Département Europe du Sud, Amadou Diallo, Awa Ndione, Fodé Mané. Loolu la ñu mën a jàpp gu mu ne moom moo bokk, moom moo nekk liste officielle bu PASTEF.
Oui, dina ñëw ci parce que ay maa ngi gis waa Sàmm Kàddu yi, dinañ ci ñëw incha Allah ci émission bi nga xamante ni mooy Kër Nandite yi, ndax xam ngeen matinal bi daanaka dañoo xaabaabal tey, te buñ ko toppee noonu dafay gën a yaatu, te dinañ ci ñëwaat incha Allah suba, fekk sax mu amaat yeneen développement ci wàll wi.
À part Ousmane Sonko, je ne vois pas de membre du gouvernement dedans.
Dedans, à part moom.
Secrétaire d'État quoi.
Mooy Al Kan la?
Momar Talla Ndao. Momar Talla Ndao.
Momar Talla Ndao.
Waaye il est tête de liste à Kaffrine, mais à part lui gisuma gars yi de.
Lan la, rupture la?
Impératif, Ousmane Sonko rek moo ci nekk ci gouvernement.
Dinaa ci ñëw ci juróomi Cheikh Modou Astou yi. Da nga waxoon ni da ngay doggu wax ni élection yi nii lay demee, yooyu dafay bokk ci yi ñu leen di laaj ci wàllu listixaar lay tegu wala.
Sëriñ bi day li saxaar rek.
Waaw.
Xamante ne moom mënuñ ko discuter yooyu baatin.
Waaw.
Yooyu moom waaw, dañ la koy sant woola na la duggal ñu xalwa wala loolu nu muy demee?
Ah kay, bien sûr. Élection présidentielle yi weesu. Man fay naa lu mat juróom-ñaari sëriñ, sëriñ bu ne jox naa la aw nag pour nga defar ko, saraxe ko ngir ñun ñu jàll premier tour. Ma wax ko ci sa plateau, ñu loolu mooy suñu liggéey. À part politique bii ñuy wax suñu xalaat waxtu ne, ñun ci wàllum ñaan lañu yëngu. Ñaan moom ci ñaar rek la dépendre: faj ay soxla ak faj aw yaram. Faj ay soxla mooy nit ki ak addunaam nan lay def pour réaliser ko mu jaar yoon. Faj aw yaram mooy ku yaramam wéradi mu ñëw ngir ñu faj ko mu amaat wér yaramam, nekk ci jàmmam. Faj ay soxla nag, dama koy faral di wax, listixaar mii ngay wax donc moo la ko mën a jox. Man defe naa ñi ma gën a jege, chaque jour élection yi dëgg man si dinaa leen wax kuy gagné ak pourcentage mi gagné ni muy toll. Chaque jour dama leen koy wax, du doon loo xam ne dama koy faral di wax publiquement nag, waaye chaque jour dama.